Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy siifur ci seen bi am solo bii di AMTV, ñu ngi leen di seer bu baax a baax a baax, di dikkaat ak yéen rek ci guddig ñaareel gi, maanaam ci naafila yi nga xamante ni moom lañ def ci weeru koor gi. Guddi gi nga xamante ni mooy ñaareelu guddi gi ci weeru koor, képp koo xamante ni julli na ci juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nag mi ngi ciy jàng fatihatul kitab benn yoon ak inna a'taynaakal kawsara 10 yoon. Juróom ñaari rak, juróom benn rakka lay doon, rakka bu ci nekk fatiha ngay jàng ak inna a'taynaakal kawsara 10 yoon ngay koy jàng. Suñu boroom li mu ci digge mooy des képp ku ko def, des na la jéggal sa bàkkaar yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee, maanaam fa nga doon jullee bala nga faa jógee rek, suñu boroom dana la jéggal bépp bàkkaar boo mas a def. Te it des na lañ bindal tuyaa bay junni aj, junni ñoo xamante ni dem nañ màkk aji fa, suñu borom dana la ko bindal, ak junni koo xamante ni dem na umra ji. Ba tey suñu borom dana la bindal yoolu ku saraxe junni dërëm. Ba tey it mel nga ne ku seeti junni ñu wopp, maanaam junni ñoo xamante ni dañoo feebar, ak tuyaabay ku gunge, maanaam ku topp junni ñoo xamante ni ay néew la ñu faatu, ñu leen di jébbal suñu borom, suñu borom dana la bindal tuyaaba ju toll noonu. Ak ku jàng ab kaamil, maanaam kaamil alquranul karim ba mu mat sëkk sëkk, suñu borom dana la bindal tuyaaba jooju. Te des na ko bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla ak 70 at, maanaam jaamu Yàlla ak 70 at ni muy bari bari, suñu borom dana la bindal tuyaaba joo xam ne dana ko wat, dana ko ëpp. Kon mu doon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di ñaan suñu borom nangu ñu suñu jaamu Yàlla yépp, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë.